École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Dialogue ba nag la ma ca waxoon, dama leen di wax de, gis ngeen la xew, yàq nañ ay alalu Sénégal, ay mag. Waxoon naa leen, toog naa ne leen, konaa ne leen Sénégal heure bu tàkkee ay mag ñoo ko taal, 70 ans jëm kaw. Ne leen seen bic la ñuy yor bu 100 francs, toog seen bureau climatiseur, taal Sénégal. Ndaw yi génn mer manifester, ñu ne ndaw ñee ngi taal réew mi, dañoo réew, fekk mag ñi ñoo taal réew mi. Xam nga bi ma leen koy wax lii ñëwul. Xoolal juge bi taal Sénégal, xoolal mag ña toogoon naan Macky Sall del dóor, gëmmal di dóor. Kii naan ko booy dóor na nga gëmm, waaye na nga xool fi ngay dóor. Te ñi muy dóor mooy ñi ko teral, ñi ne nañ ko dóor mooy ñi ko déggloo son excellence, ñi ne nañ ko dóor mooy ñi nga xam ne tey ñoo ko tax mu dégg tey lépp luy autorité ak lépp luy dayo bu mu am ba nit di ko ñee. Askan woowu lañ ne nañ ko dóor. Te ñi koy wax, il se réclame des religieux. Moo tax ñun suñu jugee di wax, ñun fekk ñu benn kilifa diine ca mbar mbam wala ci mbin mbaram wala ci daaraam di ko critiquer. Mais ñi génn sur la place publique nii di woowee seen bopp kilifa diine, mais ñi dañuy wax ak ñoom parce que moomuñ ñu, jënduñ ñu. Taxaw di yow dialogue national, dialogue ne pour la paix peut-être sociale, loolu lañ ci jublu. Nee nañ ngay menacer, ngay saaga, jàkkaarloog as président bi nga xam ne tey lépp ci loxoom la ne, amoo fitu wax ko dëgg. Et puis ngeen ne yéen da ngeen ñuy représenter quoi. Vous n'êtes pas digne de pour être nos représentants, parce que yéen ñi jàkkaarloog Macky Sall, man de wallahi wa rabbul kaaba, billahi wallahi tallahi, su ma jàkkaarloo woon ak Macky Sall, wallahi bu fekkee du ma ko wax lii dëgg, yàlla na ma suuf, yàlla na ma ñëpp gën. Bam Cheikh Bamba Dièye sax wax na, mais intellectuellement dafa raay wax bi. Mais gars yi du ñu jàkkaarloog Macky Sall. Yow ñemewoo jàkkaarloog Macky Sall wax ko dëgg, nga naan da ngay affronter peuple. Eh, le seul pouvoir, c'est le peuple. Eh, tout le pouvoir appartient au peuple. Te tey Sénégal da ngeen am occasion pour wane ko une bonne fois pour toutes. Seul, xoolal, le seul pouvoir, c'est le peuple sénégalais, c'est le peuple. Nul ne peut défier la volonté populaire. Parce que démb, chaque jour bu ñu leen koy wax, ay gént la leen doon dikkal. Force restera à la loi. Non, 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 non. Ñoo leen koy wax, ngeen naan non, dinañ ko toroxal, dinañ ko jaay. Du ma dugg si ay folie de xawma xawma loolu, wax naa ci li ma ciy wax, ay xawma délit bi, délit de jeunesse, xawma yooyu noonu, ay corruption de jeunesse, yooyu du ma ci wax. Parce que naa fekk moo tax Macky Sall dem ba sañ lii muy def ak justice am. Tey ñiy génn di wax yëpp di duwul, suñu teeloon a wax dëgg bi comme ñun nañ ko doon waxee Macky Sall, Macky Sall du egg seen ñun fii. Kon képp ko nga xamante ni yaa ngi génn nii di duul, gis naa ay nit ñuy génn di rëccantiku naan ay ñu ngi jéggaloo, dañuy duul, dañoo xam ne jekkatuñu. Bu ñu déglu kenn, sentiment amatu fi. Bu leen fi déglu benn doomu xaraam muy génn naan ay jéggaloo ay askan bi ñii Macky Sall xamee ma ko woon nii, dañuy duul. Ñooñu gën a informé fii. Ku fi nekk am nga xel, am nga sentiment de discernement, xam nga ni Adji Sarr day duul, xam nga ni Macky Sall day duul. Ñu ragal ko ko wax, di ko bay bayal naan ko yaa fi nekk lam toor a guur dede ba mu ñàpp ndayi réew mi. Léegi ñu bëgg génnaan naan ñu naan non, c'est que xamee ma ko woon nii, di duul. Combat bi da ngeen ko achever. Allez au palais, le palais nous appartient. Américains yi dañuy dem ba buntu Maison Blanche, marche fa, jàpp ci giri bi. Pourquoi ñun duñu accéder si suñu palais, jàkkaarloog ndayi suñu président, wax ak moom dëgg? Américains yi dañu gën, gënuñ ñu, dañ ñu ëpp fit ak fulla. Nañu dem ndey ci palais bi, génnee ndey ka fa nekk, xamal ko ni moomuñu. Comme nee na ñun léegi dañ koy ñaan mandat, Macky Sall, tu crois que tu es, mais Macky Sall, si tu es garçon, mais Macky Sall, jàkkaarloo ak askan mi, ngeen leen da ngay def troisième mandat. Yow yaa moom mandat. Léegi Macky Sall rek moo jong biir Sénégal. Macky Sall moom moo mooy góor. Léegi Macky Sall dafa ne moom rek li mu leen ne nañ ko ñaan, dañuy naxanteeg moom, maanaam dañ koy ñaan ci njekk moom Macky Sall. Ñun le peuple, ñun le peuple bi ko def lu mu doon, ñun le peuple bi ko fal falaat ko, ñun le peuple. Macky Sall nee na ñun dañ koy ñaan, dañ koy saraxu ay paa, ay paa, ay ñun ne ñoo yor Sénégal, ñun ne ñooy représenté Sénégal, ñu toog ragal koo wax dëgg. 75 % de la population sénégalaise sont jeunes. Ngay def dialogue national, les jeunes ne sont pas représentés. Amul kenn ku fa am 40 ans, dañ koy wàññi. Ñu ne ñii, mais ce pays est une farce. Chaque jour ma ne leen ce pays est une farce, pays de naafeq. Ñu tuddee ko masla. Li ñu tuddee masla du masla, ab naafeq la. Masla mooy nga comprendre ma comprendre, nga xam ne maa la tooñ, nga avouer say tooñ, ñu rafetal. Mais kii dóore di dóore, kii jaay doole di jaay doole, ñii néew doole di néew doole, ñuy toroxal askan bi, ñiy am di am di gën di am, ñi ñàkk di gën di ñàkk, li ñëpp bokk ñenn ne ko dënniix di ko lekk, di dóore, di mbubboo démocratie, di mbubboo force reste à la loi, di mbubboo républicain. Waxoo leen dëgg naan dañuy maslaa, da ngeen di duul, da ngeen di duul. Kon képp ku taxaw ak ñun naan ñu ay maslaa ak ay kii, naafeq la. Sénégal du réewum maslaa, réewum naafeq la. Moo tax soo nekkee nitu dëgg da nga fay xat, c'est très normal. Xoolal Sénégal, ñi fa gën a doon ay défaillant ñoo gën a mooy loolu. Loolu nag lay dakk, loolu mooy deñ, loolu la ñuy dindi ba mu set. Moo tax vous êtes menacé. Kon gars yi amul ay yërëmtalu. Gis nga paa yi li ñu wax, loolu lañ gëm, mooy que askan wi toujours on a tort. Ñoom buur lañ gëm parce que seeni maam ay dag lañu woon. Ñoom bu ñu jàkkaarloo buur dañuy foog ne privilège la, dañu foog ne ñoom bu ñu jàkkaarloo président ndam la, dañoo am grade bu ñu leen yokkal. Ñun nag xamuñu loolu, génération 21e siècle, te ce monde nous appartient. Ñun xamuñu complexé. Il faut que ngeen xam ni génération yi bokkul. Vous n'êtes pas notre représentant, vous n'êtes pas digne de nous représenter. Il faut que mu ngeen xam ko. Li ngeen di wax ci yéen la yem. Mooy wax grand sëriñ boobu, xam petit sëriñ la, taxaw mel ne nday tan, sol nday yëre yi bëri di duul. Saay bëri yëre bu doon taxa am njariñ, suppame kenn du ko ñulugaale. Gudd loos bu doon maye daraja, gëléem du fanaan biti di duul. Gudd loos laax bu doon maye daraja, gëléem du fanaan biti naan ay dañoo war a duma Sénégal. Te man li ma si gën a métti, ay matériels yu yàqu la ñuy wax, des gens meurent, ñuy rey ay Sénégalais, ay jeunes, ay future génération, ëllëgu Sénégalais yi ñu leen di rey. Mais heure bu gars yi di métti lu xam la la ñu ngi toj kër jàmbur yi, ñu ngi yàq. Moo lay wax ne ñi ñooy ay doomu xaram. Yow ñuy toj al, ñuy rey bakkan, métti lu woo bakkan, ngay métti lu ay kër yuñ toj. Léegi nag rendez-vous au palais, te lu mën a nekk la. Gis nga bu ngeen dof dofloo, bu ñu dof dofloo, ma njëkkee ko si man, bu ñu dof dofloo ba Macky Sall rëccantiku si lii, saay xam nga lan la ñuy def? Dañuy def traque, duggaat ci kër yi, jàpp booy ñi bokk ak ñu bokkul. Kuñ mës a gis nga sol tisetu Sonko, kuñ mës a gis nga takk plaque, ku ñu dëkk ci koñ ñu xam ne yow mii tu es influent, dañ lay jàpp tëj ci kaso bi wala ñu rey la. Lii dootul dalaat Macky Sall, dal na ko dalaat ko, kon duñ ko baal. Séquñoo kenn wax, kilifa gu wax waa merci, mais sunu avenir la ñuy régler. Dellu leen ca kër yee, déedéet, notre avenir bi nga waree wax waxoo koo mën a doon nag. Yàlla bu fi yónnee woon représentant sax mu ñëw fii di wax ak ñun, buñ ko faale. Xam nga looloo gën a dee yàlla, te yàlla moom du def loolu parce que Dieu est juste. Kon gars yi, combat final bi Ousmane Sonko doon annoncé moo ngi nii. Le combat final mooy que amatuñu droit reculer un iota ci kanamu Macky Sall ak bépp force bu mu mënti yor. Ils sont minoritaires te il ne se peut pas mater le peuple si on est déterminé. Te wan nañ leen ko ci benn journée. Su ñuy rey ay ñaar, ñett, cinq, 10 la ñuy rey si ñun. On peut pas tuer tout un peuple. Eh gars yi, sunu destin ak sunu avenir moom lañ téye nii. Dañoo bëgg a jëlee Sénégal ci mbuumu njaam ba faw. Kon dafa leer, affaire bi leer na, mooy que nañu dajee dem palais, place de l'Indépendance, tout le monde ñu dem Rëbës, génnee ñoom Nit Dof, génnee ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom Cheikh Omar Diagne, ñu génnee Amidia, génnee képp kuy prisonnier, ñu dem dëgg ndeyi Macky Sall palais, jël ñu sàcc milliards yi, dugal leen ndey ci palais bi, ci Rëbës bi. Ñoo mérito foofu. Ñi def crime contre l'humanité, ñi def abus de confiance, ñi dagg Sénégalais yi. Tey nag il faut ma boole si ay ndey de.
Waaw, parce que dafa jot, ngeen baal ma nag. Waaw, kon gars yi, lii mooy wax bi. Lii mooy wax bi. Du coup, gis naa aussi gars yi dañuy atteindre gars yi. Gis nga, les forces de défense, du tout sax force de défense, les forces de désordre de Macky Sall, parce que force de défense duñu ko. Lu tax ngeen di wax ak ñoom? Gis naa gars yi dañ leen di jekku, commencé di wax ak ñoom. Gars yi buñ commencé di dialogue ak yéen rek, xamal ni seen renfort moo jeex, seen lacrymogène jeex na, wala ñu affaibliru, léegi ñu indi waxtaan. Lan la ñuy wax ak ñoom? Il nous tue et il nous tue ba pare di ko wutal lay. Chaque jour ñu ngi ñuy rey, di ñu dóor ay balu, ñu fatal, ñuy dee. Ñooñu duñu ay wax ak ñoom, ñooñu ay ennemis de la République lañ. Saa yi armée bi sax bu ñëwoon, bu ñu wax ak ñoom, amatuñ lu ñuy wax ak ñoom. Dialogue moo jeex, moratoire, masla amatul. Pourquoi ñuy discuter ak ñoom? Heure bu ngeen leen di gisee rek ñuy jéem a wax ak yéen rek, xamal ne ils sont faibles, te heure bu ñu amaatee renfort dañuy dal seen kaw. Kon gars yi, amuñu lu ñuy wax ak kenn en ce moment. Du heure wax, heure bi heure jëf la. Duñ sunuy frère, bàyyi leen di naaféq ak di nax seen bopp. Non, les hommes de tenue fi mu toll nii du sunuy frère. Fekk ñu ngi protéger Macky Sall ak injustice bi am Sénégal, duñ suñuy frère. Ñoo gën a xam ne Macky day duul. Lan mooy ndeyu ñu bind ci loi réew mi: si tu as reçu des ordres illégaux, tu as le droit de désobéir? Pourquoi désobéissance mënul am ci suñuy force de défense et de sécurité? Pourquoi mënuñu désobéir à l'oppresseur, au dictateur? C'est une loi. Un homme de loi doit obéir la loi, pas une personne. Léegi nag, un homme de loi bu demee bay obéir une personne, kooku mérité wul benn respect wala benn écoute. Arrêté leen di leen déglu. Émotion bi amu fii. Fi ñu toll nii, amul lu ñuy wax ak kenn. Kon gars yi, boo leen gisee ma wax leen loolu, bu ngeen leen gisee ñuy moral rek wala ñu lay wax ak yéen, xamal ni ils sont en position faiblesse, ils sont en faible. Heure bu ñu amaatee renfort, te billaay wallaay watallaay, suñu combat bi rëccee te Macky génnul ndey si palais bi wala mu démissionné, wallahi wa rabbul kaaba, dinañu fekk ñaay yaay ak papa yi, jàpp leen, tëj ci kaso yi. Barki Muhammadu Rasulillahi, ngay gis ay disparition, ay nit yu ñu jàpp te doo xam ban prison lañ nekk, ñu rey booy yi. Loolu man maa leen ko wax, ndax xool leen après mois de mars, ñëpp lañ jàppaat. Xoolal kaso bi nu mel. Ñooñu waruñ ñu gën a gore. Kon amuñu kenn ku ñuy moralal wala ku ñuy waxtaanal, amul kenn ku ñuy jéem a négocier. Moment bii amul moment wu négocier. Bi ñuy wax ak ñoom, dégguñu ñu. Bi ñuy wax ak ñoom, ñu ñuy tër, di ñu rendi, di ñu disparaître loo, di ñu tëj ci kaso bi, di ñu toroxal, di ñu saaga ci plateau yi, di ñu saaga biir assemblée, kenn réagirul, kenn taxawul ne déedéet. Tey nag bu ñu demee ba jekku seen ndey, amul kenn ku ngeen war a déglu, amul kenn ku ñemee taxaw naan day wax ak ñun. Force reste à la loi. Nañu nekk sa lañ nekk, ñun ñu nekk sa luñ nekk, ñu xool kan la. Xoolal déclaration Antoine Diome di duul, nee na Ziguinchor ak Dakar moo tàkk. Wan leen ko da ngay duul, wan leen ko dañuy téegal sa ndey. Yow Antoine, ngeen baal ma, wan leen ko Antoine Diome lan lay dox bay am temps wu naan day wax conférence de presse. Antoine Diome, ñun ñooñu ñooy suñuy cible. Antoine Diome, ñooñu, Macky Sall, Marième Faye Sall, Farba Ngom, ñun ñooñu suñuy cible. Ñooñu nekk au sommet de l'État, teg Sénégal ci métit gii mu nekk, ñun ñooñu lañ soxla. On peut pas faire d'omelette sans casser des œufs. Ay Moussa Fall, ñun ñooñu lañ soxla. Macky Sall palais ba. Kon objectif bi loolu la, du leneen. Tout le Sénégal, tout le monde braque leurs yeux au Sénégal. Seen adduna bi yëpp tey ñu ngi xool jeunesse Sénégal, ñu ngi xool suñu révolution, ñu ngi xool tey histoire. Histoire day bind waaye bu ñu raté le train de l'histoire, eh, buñ ko raté, le train de l'histoire est en marche. Ousmane Sonko jaanam wàcc na. Il a tout sacrifié, il a tout donné, il a éveillé les consciences. Kooku amatul droit wax, amatul droit jëf. Le combat final est arrivé. Te Yàlla Sénégal la bëgg, Sénégal la àndal, du seetaan. Mais nag Yàlla du la defal loo mënal sa bopp. Yàlla du seetaan de, waaye nag du la defal loo mënal sa bopp. Danga ciy nekk mu fekk la ci. Il faut mu leer. Seydina Ousmane Sonko, jàmbaar yi Seydina Ousseynou ak Assane, jàmbaar boobu la nekk. Kon ñun bu ñu nekk waa Karbala ñu abandonné ko.
Jàmbaar na ba sacrifier boppam, waaye ñun bu ñu nekk peuple Karbala, nañ ko dar, buñ ko seetaan. Ousseynou ak Assane ca Karbala di dem di xeexi ji, ñu ne ko da ngay dee, mu dem. Ousmane def na sax lu nu mel, waaye Yàlla dimbali nañu ba tey il est sain et sauf. Kon ñun peuple Sénégal, bu ñu nekk peuple Karbala, bu ñu seetaan lii. Kon nag ñun ñoo gën a torox bu dekkee lii ñu bëgg amul, ñun ñoo gën a torox. Kon nag gars yi, Kona lii la woon na leen di wax, ngeen xam ne nag Kona mu ngi si jàmm. Dalal leen seen xel yéen ñëpp.